Photo bi de tisaaroo na, te it jàpp naa ni xanaa ñu bari gis nañ ko, bu ko ñëpp gis it ñi ëpp gis nañ ko. Moom nag da caa am loo xam ne mbirum gëm-gëm la, nga xam ne nit ki bu gisee am na droit ne gëm naa ni mooma, loolu kenn mënul ko dara. Bu gisee ba tey am na droit ne gëwma ni mooma, loolu kenn mënul ko dara. Moom bu dee jëmmi photo wi kese nii. Waaye nag bu fekkente ne dañ koo bëgg a jàngat nag ci wàllu xam-xam, ginnaaw photo wi dafa ànd ak mbind, photo wi dafa ànd ak mbind, bind nañ ci 11 mars 1918, bindaale ci sax turu Cheikh Ahmadou Bamba. Jëf yi nga xam ne moo feeñ ci photo wi it di wane ay jëf yoo xam ne am na ñu wax ne xewoon na ci 11 mars ci njaareem, te mooy teg xeeru jumaa yi njaareem jooju. Ñu gis fu sëriñ bi yore lu mel ne turéel, gis ko fu muy jullee, gis ko fu mu taxawee mbooloo mi wër ko, gis ko fu mu nekkee ci lu mel ne kàmbu, te loolu lépp day xew-xew yoo xam ne fekkoon na histoire saxal ko. Su boobaa moom lu aju ci gëm photo wi sëñ bi la ak du sëñ bi, loolu moom kenn ku nekk ak ngëmu boppam la. Waaye nag saxal ko nag sax goo xam ne da nga koy bëgg a teg ci xam-xam, loolu aaja na jàngat bu baax a baax a baax, aaja na tey. Njàngat yi ci am nag bari na. Man nag xam naa maa ngi ànd ak ab kuréel boo xam ne Yàlla dogal na ñoom ñu ngi ci def ay gëstu ak i jàngat, te it bëgg nañ caa génne ab décision balaa yàgg bi def benn déclaration wane seen position ci photo woowu. Te it ci kaw ay njàngat yu leer lañ koy teg. Ña ngi cey liggéey nag te noppeeguñ, moo tax bëgguma cee sori, ndax jàpp naa ne la cay génn man loola mooy doon la may doy. Ndax photo wi dañ koy jàngat, maanaam biir photo wi, maanaam kii ñu ne sëñ Touba la, lan moo tax ñu ne sëñ Touba la, ñu ne du sëñ Touba, lan moo tax ñu ne du sëñ Touba. Même julli gi, maanaam ngir wan la ne njàngat mu sew nga cay am, même julli googu ñoom prouvé nañ ni julli gi yoor-yoor la, te ñu ngi sukkandiku ci dañ ko xool ba gis takk ndeer bi féete ko sowu, te yoor-yoor rek la la sab takk ndeer di féete sowu, waaye bëccëg moom sab takk ndeer kanam la lay féete. Nga xam ne loolu bokk na ca njàngat yi, nga xam ne kon njàngat yu ama am solo ngoog. Waaye am na ay sew-sew it nag yu ci am yoo xam ne date bi ci nekk xaw naa wuuteeg datu sëñ Modou Lamine Diop Dagana bi mu bind ci Irwa un Nadim ak téeréem bi nga xam ne mooy Taarixul Masjidayni, xaw nañoo wuute rek weer diggante boobu ak diggante bi nekk fii, xaw nañoo wuute weer. Donte nag date bi nekk ci photo yi, ku mel ne sëñ Modou Xayri nee na laaj na ko sëñ Moulay Bousso, laaj na ko sëñ Mbàkke Jaxate, laaj na ko sëñ Abibu Mbàkke, waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne ko altine la woon, te it 11 mars la woon 1918, nga xam ne ñoom dëppoo nañoo ak la ne ca photo wa. Waaye xam nga boo xasee bay jàngat loo gën a xóotal rek doyut. Ginnaaw nag ay njàngat a ngi ciy am ba xam sëñ bi la ak du sëñ bi, te ñooñee ñu ko siqal ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne ñu jàmbaare lañ, ay gëstukat lañ, te waxaguñ ca lu leer. Loolu moom ñun dañ ci def tawaquf, maanaam taxaw di jàngat ak di seetlu. Buñ demee nag ba la gën a lëng nag fés, bañ gis ne lii kat xam-xam moom la gën a saxal, lii moom la xam-xam gën a saxal ne sëñ Tuubaa la, su boobaa loola rek moo ñuy doy. Buñ gisee lu gën a lëngal leneen it te nga xam ne xam-xam loola lëngal, su boobaa it loola rek moo ñuy doy. Waaye jamono jii moom man bokkuma ci ñi ko saxal wala ñi ko dàq, waaye bokk naa ci ñi koy jàngat te amaguma lu wér. Dëgg la nag mbooleem ñi ko gis ñëpp nag amul kenn ko gis te amoo loo yëg ci photo wi ci leer. Li wér te wër moom mooy li ma jàpp moom, nga xam ne moom mën naa ko wax nii ci sama kàddu bopp nii, man mooy photo bi moom ay murid lañ. Waaw, ay murid lañ moom, loolu moom mën naa koo wax, ndax war ma jooju ñu gis muy boppub neen ak tànkub neen, loolu teggi ni murid la. Col ga sax xaw na caa feeñ. Waaw, col ga sax xaw naa feeñ ci loolu. Waaye nag bu ko weesoo nag, ndax sëñ Tuubaa la ak du sëñ Tuubaa, loolu moom gëstu yi nga xam ne ña ngi ko ci am te feeñagut, ma yëguma man ma man cee dogu ci lenn.